Salaam salaam sama frère Mankinier, ñoo ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen dalal di seen bi ñuy wax 100% Mankinier. Fii nag fi ngeen amee information yi nga xam ne ñooy bàyyi ko foofu ca Manchester United, lu ci mel ne mercato, conférence presse ak yeneen yu mel noonu. Ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné, partage vidéo bi, like te bës cloche de notification yi ngir ngeen bokk ñi nga xam ne ñooy njëkk a jot ci vidéo yi ñuy dugal. Ñu commencé ko ci doomu Néerlande bi di Tyrell Malacia mi nga xam ne joueur Manchester United lay doon. Moom nag mu ne Manchester United bokk na ci club yi nga xam ne ñoo gën a mag ci àdduna bi ak stade fantastique boobu nga xam ne am nañ ko, muy Old Trafford, le théâtre des rêves, ak supporters yi nga xam ne am nañ ko, macha Allah tarkalla. Nee na moom nag kontaan ci ñëw googu nga xam ne moom la ñëw foofu ca Manchester United. Ki nga xam ne mooy Malacia moom mooy wax ba léegi, moom nag mu ne moom carrière am dafa liggéey bu baax a baax, macha Allah. Nee na moom nag liggéey métti boobu mu doon liggéey ci këram lépp, li mu yaakaar ne moo ak fayam mooy ñëw googu nga xam ne moom la ñëw foofa ca Manchester United. Moom nag loolu la yaakaar, moom ak ñi nga xam ne ñoo ko doon soutenir ci carrière am, maanaam waa famille. Ki nga xam ne mooy Malacia moom mooy wax ba léegi, moom mu ne ñi nga xam ne ñoo moo bokkaloon club foofu ca Feyenoord, nee na ñoom dañoo triste, waaye ñoom li mu leen di ñaanal rek mooy ñu am carrière bu mag a mag. Ki nga xam ne mooy Malacia mooy wax, mu ne Robin van Persie moom waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy jëm ci club boobu ci foofu ca Manchester United ak li nga xam ne mooy ville Manchester bi. Ki nga xam ne mooy Malacia moom mooy wax ba léegi, mu ne moom waxtaan ak ba tey ki nga xam ne mooy Tahith Chong. Chong nag moom dañ kaa àlle woon foofu ca Feyenoord saison bi jàll, ñoom ñaar ñoo bokkoon club. Nee na moom nag ami d'enfance am la. Ki nga xam ne mooy Malacia mooy wax ba léegi, mu ne moom nag moment bi ñëw na pour mu kii yéegal niveau am dem ci club mag. Club mag boobu nag mooy Manchester United. Nee na mag jot na mu wax au revoir waa Feyenoord. Kon nag fii la ñuy yemale xibaar yi ak yéen, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.